Am waaye comme mooy dalal Ramata Adja Awa ci kanam lay doon. Soxna Ramata Dem, mbokk yi, mu ngi ci RTS di fa yëngu, rawatina ci émission mbas mi. Soxna Ramata, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax sa ànd ak ñun.
Asalaamaaleykum Adja, ñu ngi lay nuyu di la fay tamit bu baax a baax, di nuyu seen auditeur u RFM, di kontaan ñun tamit bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci mbas mi.
Jërëjëf, jërëjëf. Comme man it fidèle téléspectateur la bu mbas mi, damay profité sax féliciter toute votre équipe, mais le professeur Lamine Ndiaye bi nga jël démb, socio anthropologue, macha Allah. Gis naa ni sax yow doyaloo woon ci waxtaan wi. Xam nga kooku, wax ji mu wax askan wi, wax ju am solo la vraiment. Ñu ñaan rek mu tàbbi ci nopp Ramata, mais waxtaan wi amoon na solo.
Wallaay, vraiment, alhamdulilah. Démb tamit man tamit déglu naa li mu wax bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, dafay kontaan, dafay baax ci ñun vraiment askan wi dégg bu baax li suñu gan yi di wax. Parce que li tax ñuy jël ay gan, comme ni ngay def nii rek, xam nga bu la neexoon ngay def rek di wax, mais chaque jour di nga fexe ba jël benn spécialiste wala kenn nga xam ne xelam màcc na bu baax ci liggéey bi, ngir mu wax xalaatam ndax askan wi mën ko déglu. Ndax ñun loolu moo tax muy ci jóg, dañu bëgg askan wi dégg message bi. Te li mu wax am na solo trop. Foog askan bi bokk ci xeex bi. Nguur gi rek wala waa kër docteur rek mënuñu dara ci xeex bi tant que askan bi soobuwuñu ci xeex bi ngir mbas mi jóge fii. Donc man sama xalaat tey ak sama gis-gis vraiment mooy askan bi nangu dégg li leen di wax. Métti na si ñëpp, ah, métti na si yow, métti na si man, métti na si ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi wax saa su ne, mais faw ñun tamit ñu nangu déglu waa kër docteur yi wax ngir mbas mi mën fi jóge.
Beneen ponk bu am solo bu ma gis mooy ñi ñu ngi wax ak askan wi naam, mais ñi war a wax, bu nu leen ko sañee ñaan, maanaam ñi nu déggal ci secteur yëpp, kilifa aada yi, kilifa diine yi, kilifa politique yi, kilifa culturel bi, ñi nga xam ne déggal nañu leen au moins, ñoom it war nañoo wax ak ñi leen déggal.
Ah oui, c'est important parce que démb professeur Ndiaye ba mu wax loolu, kontaan naa ci trop. Surtout kilifa diine yi, Assane. Il faut ñu wax ak askan bi. Foog ñuy def ay déclaration di wax. Parce que professeur Lamine mu wax démb lu am solo la. Boo bëggee soobu ci xeex wala nga bëgg a wax ak askan, da nga leen di tegal nga xam ne askan wi buñ leen di déglu wala di leen di xool, dina nangu wax ak ñooñu wala nangu dégg message yooyu. Ndax am na ay nit yoo xam ne bu ñu taxawee, ñun dañ koy wax ci télévision, am na ay nit boo leen tegee ci télévision, bu nit ki déggul son bi sax, gis nit ki rek, dina taxaw ci kanamu télé bi mais yokkal leen ma télé bi pour ma xam li kii di wax.
Dëgg la.
Ndax donc am na ay nit yoo xam ne ay leader la ñoo xam ne faw nu nekk au premier rang ci bataille bi. Surtout vraiment ñi nga xam ne ñu ngi ci diine bi. Faw nu jóg ci wax ji, foog ñu ànd ak ñun vraiment porter message bi, porter xeex bi ñoom tamit, ngir vraiment askan wi nangu dégg. Ndax foog naa loolu tamit dina ci am solo bu baax a baax a baax, incha Allah.
Am na ñu naan woy wàllu communication bi, mais ku ne xam nga ni de boobaak léegi vraiment xale yu ndaw yi sax xam nañu ne masque ak gel, xanaa kay aw laya fi ne rek, waaye waaw, wala ñu dolli maintenant tout travail est à parfaire, est à améliorer.
Dëgg la, askan wi waa dëgg la, message yi moom ñu ngi koy dégg bu baax. Xam nga am nañ ay gan sax di ñu naan léegi message bi sax léegi dafa mel ni tari. Ni dégg nañ ko, leçon la. Li ci des mooy jëfe bi.
Jëfe ko rek, waaw.
Moo jox exemple rek ci sama doom yi, macha Allah, bu ñuy toog sax léegi sax kër ga, dañuy toog ci di toog naan tey aujourd'hui Sénégal Louga am na ñaar di xam nga di foo ndax Li nga xam ne mooy le point, pour vous dire que le point sax xale yi dañ koy déglu.
Dëgg la.
Xam ne li ministre bi di wax, xam ne li docteur Ndiaye di wax. Donc foog tey ñuy jëfee jëfe bi daal, foog naa, mais message bi moom nit ñi dégg nañ ko. Jëfe bi daal moo def naka la ñu war a def tey pour nit ñi jëfe rek moo si des. Mais gis naa quand même fan yi maa ngi seetlu daal surtout ci port de masque bi. Maa ngi seetlu mu ngi amaat avancement, c'est-à-dire que gis naa ni ñu ngi takkaat seen masque surtout ci transport en commun yi. Te ci jëfe bi tamit sax, yow xam naa tamit yaa ngi koy dund. Yow da ngay dem fenn takk sa masque rek, ñu naan la ay waay dimbali ñu, mbas mi jeex na nii la, mais yow yaa ngi continuer di takk parce que yow yaa nekk fii ci média yi, ñu ngi di la dégg. Donc foog nga joxe bon exemple. Man mi di wax ak yow sax, am na ay ndaje yu bëri, ndëj yu bëri nga xam dañ ma koy yëgal, mais malheureusement munoo nekk di wax yenn yi ba pare doo ko jëfee.
Dëgg la.
Donc da ngay moytu rassemblement. Nit ñi sax dañ lay woo, yow baaxoo nga yëg nii de, ma ne la mais woo naa la. Ñu ne ma non, da nga war a ñëw néeg naa, mais parce que da nga leen di wax ne mais ak mbas mi munoo di wax yenn yi ba pare doo ko jëfee. Donc ñun ñii sax ay exemple la ñu. Donc li ñuy def nii, c'est pas parce que beaucoup ñu bokk ci société bi, mais foog ñu wan ne te loolu tax président de la République wax na ko, foog ñu jàng dund ak beneen façon dund ndax virus bi. Et il faudra que mu changer. Parce que même bu fi mbas mi jógee, dina am beneen façon dund ba nga xam ne faw Ñun ñëpp ci àdduna bi ñu comprendre ne que dund bi ñu amoon mënutul ne.
Mënut a continuer, dëgg la. Maintenant il faut que aussi nit ñi xam gravité de l'heure. Xaw ma nag naka lañ koy dugalee ci bopp yi, waaye yëf yi du lu ndaw, du lu ndaw. Booy wax ñu ne bu ñu tiital nit ñi, mais ku tiitul ba tey, kañ ngay tiit?
Moo ma jaaxal. Ak Assane, ku tiitu, parce que man mii sax, man vraiment dama tiit. Parce que damay jox benn exemple. Am naa dama xam ni ba xam ne vraiment jege ma loolu, macha Allah. Kooku am mbas mi ba tane gaa, mais musu ko waxee. C'est-à-dire te boo ko waxee waa kër docteur, dañ lay wax boo génnee da nga war a toog sa kër 40 jours au moins balaa ngay dem ci nit ñi. Mais nit ñi dañ leen di wax sax bul dem, mais dañuy am feebar bi génn 40 jours après mu ñëw taxaw 40 jours bi mu ñëw fekk la foofu nga nekk sa kër, te pourtant y a des risques. Parce que il faut nga toog 40 jours ba nga xam da ngay nekk di isolé waat ci bopp. Am na ñoo xam ne jotoon nañ am ci première vague bi sax feebar bi, ñu ne toog leen seen kër. Ñu ñëw di leen saytu foofu. Mais déedéet, nga gis ñu ñi di woote, mais maanaam na naka la ñu war a def, parce que vraiment ñii de seen waa kër dañu am, mais ñu ngi dem ci boutique bi, ñu ngi def lii, ñu ngi def laa. Mais loolu yëpp ay digg yoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk au devant de la scène, ñoom tamit respecté wu ma. Sàkkaatuma la ñun tamit ñi nga xam ne askan yi ñoom ci seen bopp ñu ngi ci feebar bi, foog ñu dégg ko, parce que ak Assane, feebar bi dafa dem ba xam ne waa kër docteur sonn nañ.
Dëgg la.
Nañ trop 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 trop. Ñun ñi di leen intervenir, di leen côtoyer, ñoom dañuy dem ba vraiment découragé.
Dëgg la.
Te ñu ne la man jeexle na daal. Te ñu bu du sañoon vraiment askan wi dégg, parce que nga xam ne 24 heures sur 24, est-ce que ñoom xam nañ réanimation li muy laaj?
Waxuma la li docteur yi daj ak waaw, infirmier yi ak ñëpp.
Parce que chaque fois ba ngay dugg, li ngay sol sa mag sa équipement, ñëw toog, il faut nga toog quelque temps ak malade bi, ndax bu amee yenn réaction nga mën a réactif. Parce que malade boobu bu amee ay crise, munu xaar nga sol sa équipement normalement, def li nga war a def yëpp, parce que loolu ça peut te prendre 15 minutes ci solin bi. Donc il faut mu am toujours, et ñoom tamit ils sont exposés. Dem nañ ba première vague bi, deuxième vague bi, c'est vrai que xaw ma nun dem demee première vague bi, dañ doon toog 15 jours, 3 semaines hôpital, dootuñu ñibbi. Ndax dañuy toog toppatoo malade, toog 3 semaines au moins. Nga xam ne sa waa ko dootuñu la gis. Beneen équipe ñëwaat nag relayer leen. Donc matin et soir tamit dafa xamoo métti vraiment.
Vraiment war nañ leen delloo njukkal li ñoom it.
Ah oui, vraiment ak Assane, yow tamit delloo la njukkal mi, delloo la ñoom tamit njukkal bu baax a baax a baax. Parce que la dernière fois maa ngi ko wax, on était à 9 mois, ñu ngi dugg ci 10e mois de mbas. Métti na. Parce que ki nga xam ne mu ngi ëmb fu mu nekk ni wëcc na. Wax dëgg Yàlla.
Vraiment.
Ñun ñi jigéen Xam ne luy 9 mois de grossesse, c'est long, c'est dur.
Yàgg na.
Donc vraiment foog nu sarax leen, dimbali leen. Te ku ci nekk, moi je dis aujourd'hui que ku ko dund rek moo mën a xuloo, mais ñi ko dund dëgg, même bu dee amul ku dee ci sa famille, mais ku ko dund ku nekk mbas mu ngi lay si feebar bi am na ci 2 wala 3 fan yoo xam ne ku ko dund ku ne mënoo ko expliquer.
Doy na waar. En tout cas ñu ngi lay gërëm ak l'équipe, ah vraiment Oumou Kalsoum, Fatmata Savané, Françoise, waaw, ñoom samay xarit lañu vraiment.
Ku la naw nag.
Bonne continuation, Ramata.
Merci beaucoup. Yow tamit ñu ngi leen di encourager bu baax, yow tamit di la ñaan bu baax Yàlla may la wër a gudd fan.
Amiin.
Ñaan ci auditeurs yi, ñaan waa RFM ñëpp, vraiment kontaan nañ trop ci seen liggéey yéen tamit.
Merci beaucoup, merci.
Merci.
Ramata Dem bu RTS la woon, ñu ciy jaaree gërëm waa RTS yëpp, ziar leen, dale ko ci directeur général bi, macha Allah, di leen ñaanal jàmm. Adja Awa, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf Mbaye, comme noppi nañ ci sunu gan yi, léegi ñu toog fii ci sunu bonne santé ak RFM. Waaye xam nga ndimbal da cee fekk loxol borom. Bonne santé bu ñu la koy wax it day fekk yow sa bopp ngay moytu, n'est-ce pas? Kon askan wi, deuxième vague bi, Awa, waxati ak ñoom jot na.
Waxati ak ñoom jot naa, Alaaji Assane, di gërëm di la sant yow tamit ci li nga xamante ne mooy sa taxawaay ci xeex bi. Ramata mi ngi koy wax moom itam, ñu ngi koy sargal ak waa RTS yëpp. Ndax keroog maa ngi koy wax Mamadou Mouhamed Ndiaye ne bu deuxième vague bi ñëwoon fekk Alaaji Assane bàyyi, Mouhamed Ndiaye bàyyi, kon bu nu ñëwaatee dañuy waxaat ah ñëwaat nañu parce que deuxième vague dafa am. Waaye yow tàyyi woo sonnoo, bis bu jot yaa ngi ñuy indil ñoo xamante ne daf ñuy yokk xam-xam. Ndax ne chaque jour su ma ñëwee wax la ko. Mais su ma nekkee si yoon bi il faut ma déglu la balaa may egsi, parce que dama ciy jëlee ay jàngat ak ay xam-xam yoo xamante ne man mën naa koo yokk ci li ma mën a wax ci bis bi.
Jërëjëf.
Li nga xamante ne nag mooy ñaareelu vague bi mi ngi ci nit ñi, ñu ngi koy dégg. Léegi nag comme ni nga ko waxee mooy jëfe bi mooy jafe-jafe. Jëfe bi nag ci wàllu woowu communication la, communication information ñu ngi ci, waaye ba léegi des na lu bari, Alaaji Assane.
Maintenant maa ngi koy wax sànq ak Ramata, danger bi xëy na la nit ñi xamul danger bi. Yéen yàgg ngeen liggéey ak docteurs yi, vraiment maa ngi koy wax sànq, bonne santé RFM, gàcce ngaalaama yéen. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ak docteurs yi, xam hôpital yi, xam lu ñuy dund, parce que léeg-léeg aussi nit ki sax mënees na koo baal.
Kumpa gi dañ naan kii xëy na du ko umpule. Moo tax sax d'ailleurs bu dee jullit bi ñu lay ñaan ngay xëy di faral dem hôpital, di nemmeeku, dem ci sëg yi, di nga xam ne yow àddina ndekete du fa nga toog rek.
Directeur, booy xool ci li nga xamante ne chaque jour ma wax ko sax, waaye man dafa maa jaaxal ci li nga xamante ne moom moo feeñ ci mbas mi, ci taxawaay askan wi, ndax ni ngay gisee ku gëm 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 ba mu far sax indil ko stress, noonu ngay gisee ku ñàkk gëm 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 ba du faale dara. Loolu nag ñaari extrémité yi la. Ñaari extrémité yooyu mi ngi juddoo ci xibaar. Ku nekk ak ni ngay assimiler xibaar. Kii xibaar bi ni mu ko jëlee dem na ba ëpp si moom sax ba mu indil ko moytu bu indi njàqare. Am na koo xamante ne xibaar boobu jël na ko, waaye ni mu ko assimiler mooy faalewu ko. Léegi nag problème bi tey mooy ci dig-digal bi. Nan la ñuy fexe ci dig-digal boobu ñu wax nit ñi ne lii feebar la. Feebar yu njëkk ya, Alaaji Assane, bu nekkoon tension, diabète ak yeneen nga xamante ne ce sont des maladies non transmissibles, askan wi dañuy ñaax rek. Waaye nit ku nekk yow yaay xam dëgg-dëgg feebar bi bu la dalee lan lay def ci yow, parce que doo ko wàlle. Waaye bii nag li tax ñu ne c'est un engagement communautaire, c'est une affaire de communauté, mooy du dal nit ki rek mu yem ci moom, dafay tasaaroo. Tasaaroo boobu nag moo war a moom moo indi tey nit ñi di wax, di tasaare ay xibaar, di def communication. Léegi nag nit ñi ñoom ñoo war a xam ne am na loo xamante ne bu xewee ci am ci àdduna, parce que bu nekkoon mbirum réew rek, ñu mën a wax ne lii dañu koo fabriqué, lii dafa am loo xamante ne dañ ko see yokkul lu bokkul ci xibaar. Mais comme àdduna bi wërngal këpp te Yàlla daf na ni réew yu am doole yee ci gën a sonn, kon am na loo xamante ne maanaam kenn fabriqué wu ko. Kon nit ki si boppam peut-être ñun moom mooy xool nan lay seggee xibaar bi ba xam li ci am ak lu ci amul. Ndax comme ni ma koy waxee, xibaar bi dafa jugandoo jugandoo, ku nekk am ci xalaat. Li ko waral mooy feebar bi ñu ci bari maîtriser wuñu ko. Ñoom docteur yi ñoom ñoo ko doon wax ci ndorteel la. Maîtriser wuñu ko te ba léegi tamit maîtriser wuñu ko. Waaye ñàkk maîtrise boobu, ñoom li leen ci wóor te leer leen mooy ku ci fagaru mën nga cee mucc.
Dëgg la.
Léegi nag ci message boobu la ñuy nekk, yow ci ngay nekk, man ci lay nekk. Waaye itam nee naa ci deuxième vague bi war nañoo yokkaat leneen loo xamante ne moo jëm ci communication bi. Nit ñi bàyyi ci xel, xam ne feebar baa ngi fi. Mbas mi, li nga xamante ne mooy li mu mën a indi ci ay jéye bari na. Ndéem sax bu nekkee ñun Afrique li mu ñu laal bariwul, bu weesoo Afrique du Sud ak ñi nekk ci Maghreb, ñun ñeneen ñi nekk ci dig-digal bi sonaluñu bu baax. Waaye ak lu mu ci mënti doon, jàngoro joo xamante ne du yem sa bopp, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Fexe kon ba fàggu ci, fàggu sa askan, sa waa quartier ak communauté bi, moom moo gën.
Mais maintenant même laaluñu bi, c'est xam naa fi ngay waxee sur le plan médical, mais bu ñu laalee ci wàllu koom gi, laal ci wàllu li ñuy suturloo ba xaw yi sutura yi foofu ëllëg, boobu laal mooy gën a métti.
Boobu laal moom mooy gën a métti. Looloo taxoon, Alaaji Assane, ba ñu defee restriction yi daal di tënk lu bari ci réew mi. Boobu yuuxu métti woon na, nit ñaa ngi doon yuuxu fu ne. Li indi assouplissement yi, yuuxoo ko indi. Ndax assouplissement yi, boo xoolee, am na ñoo xamante ne sax d'accord ñu ci woon. Parce que ñooñu dañoo gëmoon feebar bi, yaakaar ne bu ñu ubbee lépp feebar bi dikkaat. Mais dañ cee sóoraale woon ñi nga xamante ne tamit gëm nañu feebar bi, am loo xamante ne ñu war koo suturloo, amuñu ko. Ñooñee bu ñu demee ba xeex bi tar tar tar, dootuñu xalaat feebar bi. Lu ñu yóbbu seen kër la ñuy xalaat. Léegi assouplissement, man restriction, man damaa mës a contre loo xamante ne mooy restriction ci xeex bi, parce que nee naa àdduna bi dafa évoluer. Mbas bu njëkk ba bañ koy wax, àdduna bi tollu woon fii. Daanaka kër yi dañoo afoon, Alaaji Assane, koñ yi ak densité population bi tollu woon nii. Mais tey dañoo dem ba àdduna bi dafa fees. Maanaam dëkk bu nekk ak sa population dafa yokk. Kon restriction bi dina xaw a metti ba jàpp koom-koom yi. Waaye comme ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk yi amul doole, nga xamante ne attanuñu lu bari, ñun ñoo war a yedd suñu bopp, xool suñu bopp, jàngee ci leneen. Chaque jour ma ne nañu jàngee ci réewum Chine. Bis bu jot ñu jiiñ leen ne ñoom ñooy indi feebar bi. Xawmuñu ba xam ñoo ko indi wala indiwuñu ko, parce que xibaar boobu dañu ko tëj. Waaye li leer ba leer, ñoom feebar bi foofu la dooree. Fexe nañu ba lijjanti seen bopp ba tey ku soxla ñoom ñoo la koy jox. Commande bu nit soxla ci àdduna bi, ñoom ñoo la koy jox.
Daam yeneen yu ñëw nag dimbali leen ca, du rek sensibilisation, du rek communication, waaye yoon ci la, répression ci la, yar bi ci la. Loolu tamit, loolu moo mën a ñëw dimbali les autorités médicales ci li nu bëggal askanu Sénégal, parce que am réew aussi dafa am organisation, day am ay tëralin, day am ay tere.
Aha, nee naa bu demee ci restriction yi, comme nii baax na ñuy forcer nit ñi ñuy takk masque. Parce que nee naa ci dogal yi ñu jël yëpp boobu ba léegi, bi ñu ci gis mu jur dëgg-dëgg maanaam Voilà, résultat mooy port masque yi.
résultat.
Parce que ba ñu ko defee weer, dañu nemmeeku ne gis nañu ne cas yaa ngi wàññeeku bu baax. Comme xam nañ ne nit ñi mën nañ leen a bàyyi ñuy dem di doxi seen soxla, waaye takk masque moom faaw ñu boole ko ci li nga xamante ne moom mooy sunu habitude. Loolee nag, takk der yi dañu ciy jàppale bu baax. Ndax mbedd mi, xam nga nag, mbedd mi mbedd mbuur la. Te xam nga ne buur dafa am ñu mu dénk mbedd mi. Ba tax bu ñu ko commencé ci mbedd mi, bu ñu ko tàmmee, tey suba yaa ngi dégg waa service d'hygiène, am na loo xamante ne ci kër yi la ñu koy nemmeekoo. Lii nag dafa dem ba boroom kër gi ci boppam dafa am responsabilité ci xeex bi. Moo tax yow chaque jour nit ñi di la dégg ngay wax di soññ, bàyyiwoo kenn, bàyyiwoo xale, bàyyiwoo boroom kër, bàyyiwoo sax ki am société. Kon loolu xeex bi, maanaam ñun dañuy def rek, dañuy def communication sur le long terme. Bàyyiwuñu dara. Léegi nag, ci li ngay wax chaque jour, Alaaji Assane, am na koo xamante ne dina ci defaroo, bu ci defaroowul tey dina ci defaru ëllëg. Kon loolu mooy communication, da ngay def te doo bàyyi. Ndax yow résultat yi mën naa ñëw ci li nga xamante ne moom mooy li nga dëgmal. Mais ministère tamit war nañu ci seen façon communication ñu am luñ ci yokku ne ñaareelu vague bi dikk na. Mais bu ñu ñëwaatee tamit di ñu indil ay chiffres, ay chiffres, am na lu ñu war a yokk, comme bu njëkk ba yenn saa yi ñu indi nit, ñu indi CD wala koo xamante ne dina am lu mu ñu yokku ci xam-xam bi.
Wala relais, man ci relais yi laa gis ne ñoom def nañ wax dëgg Yàlla li ñu mën ci wàllu activation de ces relais là. Mais tam nit ñi aussi bu ñu toogee seen kër jàpp seen jàmbur, foog ne man am naa moyen tëju wala am naa ku ma faj, ca ay du yem ci bopp borom lay law di ñëw, luy law di ñëw. Awa, ku xelu gis ki ko xam daw, muy docteur bi ne la jaaxle naa, yow mi am xel da ngaa war a dandu yow it moytu, parce que docteur yi seen bopp virus bi daf leen a jaaxal. Kon ku am xel dëgg war nga xam ne lii du lu ndaw. Maintenant relais yi ñu war a activer mooy ñi nit ñi déggal, ñoom it ñu war a wax ak ñi leen déggal. Man c'est ma ferme conviction, ah, vraiment.
Waaw, moom moo tax ma ne la ñoom itam ci façon bi ñuy waxee nañ ci dugal ñoo xamante ne bu ñu waxee nit ñi dinañ leen dégg. Man ñu ngi wax approche communautaire, di wax porte à porte. Man, Alaaji Assane, man damaa yaakaar ne ñu dañoo toll ci jamono joo xamante ne ñi dëkkee ci taax yi, peut-être boo demee ñi dëkkee ci kaw yi, ñooñu duñu am yenn xibaar yi parce que am na yenn obstacle yu nekk seen kanam. Mais ñi nekk ci taax yi, da ngay jaaree ci xarala yi. Nee naa dem nañu jamono joo xamante ne buñ ne nañu moytu dem beeg dikk bi, ku nekk nga toog sa kër. Boo yónnee ay nit sa kër, mais du ñooñu, am na ñoo xamante ne kenn du leen ubbil, du ñu dugg. Mais jaare la ko ci xarala yi, bàjjenu gox yi. Nañu dem, ñu dem ay WhatsApp ak réseaux sociaux yaa ngi ci, ñu jaarale ci nit ñi wax. Mais di dem ci kër, di fëgg, di wax ak yooyu. Dañu toll ci jamono joo xamante ne am na ñoo xam ne gëm nañu feebar bi, dañuy dawaate. Loolu boo ko defee di nga yéex a am résultat, parce que dañu toll ci jamono joo xamante ne xarale la, digitalisation, nañu utiliser xarale yi, dugal ci ay message muy wër. Comme ni ko Ramata waxee, xale yi ci kër yi dañuy toog di toppandoo docteur Mamadou Ndiaye naan tey Louga am na ñaar, Tamba am na benn. Kon loolu réseaux sociaux moom moo ko indi, médias sociaux yi, télé yeeg rajo yi ak lépp loo xamante ne xarale la, nañ ci jaarale ay message wax ak nit ñi.
Am na solo.
Mais man, pour man, porte à porte moom ci jamono ji goo xamante ne feebar baa ngi law, ñu ne nit mën na koo wàll.
Dëgg la.
Yenn saa yi sax, Alaaji Assane, nga dégg bàjjanu gox yi ñu jiiñ leen dara. Benn fake news, benn rumeur jug wax ne ñoom ñooy def li, ñoom ñooy def li.
Mais awa, Rumeur nag nekkaat na beneen handicap, ndax ñu ngi yaa ngi bu fekkee ni xibaar yi rëccu la ci suba, gis nga ca Matam ñu daw dem jëli seeni doom l'école ndax dañu dégg ni ñu ngi fay ñàkkaate. Léegi dañ fay jaare, non seulement xibaar bi du bu wér, mais dina fa jaar yàq ku moywul, ku moywul laa wax, yeneen campagne de vaccination yu am solo lool nag ci gune gi ngir ëllëgam, parce que aussi ku sàggane ñàkkuk sa doom ëllëg mun na am ay laago yoo xam ni ca nag ñàkk yomb na Yàlla.
Moom moo tax ma ne ñu léegi ñoom nañu utiliser xarala yi. Parce que message yooyu nga xamante ne moo tax nit ñi di dem ci kër yi di jël seen i doom, ci xarala yi lañ ko jaarale de. Ci WhatsApp yeeg ci réseaux sociaux yi ak ci TikTok yi. Léegi nag ñoom nañu jaarale seen message yu adapté yoo xamante ne c'est responsable, nit ki bu ko déggee dina xam ne lii ci xam-xam.
Mais day fekk ñu bale xanaa réseau yi, ëttub réseaux sociaux yi, ba nga xamante ni ku nekk di nga am responsabilité ci la ngay wax. Xam nga toujours dama koy fàttali kilifa yi, mun noo nekk fépp, mais y a un minimum de contrôle bu wan nit ñi que ni say wax boo ko peesewul lu la ca fekk yow. Mais munoo ne ci réew rek nga xëy jënd sa connexion di wax lu la neex, awa, ci loo xam ne léeg-léeg la muy yàqal penc mi, li muy yàq ci intérêt général gi moo ëpp.
Directeur, lu jëm ci réseaux sociaux, xam nga loolu dafa am langue, xam nga foofu mooy langue gu tas. Léegi nag nit ku nekk yow na nga ci xeex la. Maanaam yow boo bàyyee rumeur yi ak fake news yi occupé espace boobu, yow da ngay perte.
Dëgg la.
Léegi yow da nga koy
La nature a horreur du vide, ouais.
Voilà, yow da nga koy ñàkkanteeg ñoom. Nga dem ñoom tamit ni ñu occupé espace yi, yow tamit nga occupé espace boobu.
Nga répliquer.
Voilà, Alaaji Assane, si jamono jooju lañ toll. Digitalisation numérique.
Nee naa c'est un espace boo xamante ne liberté moom moo fi ëpp. Ni président mënee xëy suba daf benn discours wala benn message ci Facebook wala ci Twitter. Baykat ba moom bay na ba ngoon, reer, tëdd, jàpp connexion taal, bu ko neexee mu lire président bi li mu wax. Mu def dislike ne man aimé wu ma. Mais loolu démocratie mu nu mu tuddati weesu ko.
Dëgg la.
Voilà, parce que espace bi moom moo am liberté. Léegi nag loo xamante ne fake news bi mu ngi ciy daw. Man tamit naa def samay xibaar yoo xamante ne ku ko dégg xam ne borom xam-xam bi kenn du ko weddi.
Très bien.
Ma séq ak ñoom terrain bi, ñu xam ne message yi, vitesse bi fake news yi di dawee, bu dee sax rumeur xam nga dafa am doole. Man tamit naa defaat yeneen message yoo xamante ne dina dawaat ci ginnaawam. Ñu équilibré, borom xel bu ko gisee déglu ko dina xam lan moo yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa.
Am na solo ci defante ko ak ñoom daal ci gàttal, noo ko waxee sax ñu ñàkkante ko ak ñoom.
Waaw.
Adja Awa, tout à l'heure wala da ngay dallu tey, yaa ngi ci yoon wi?
Maa ngi ci yoon bi, maa ngi egsi.
Merci Awa, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Adja Awa Mbaye la woon ak ñun bu RFM, di gërëm soxna Ramata Dem, waaye ak yéen ñi nga xamante ni yéenay teewlu RFM saa su ne, di leen gërëm di leen sant. Amuñu seen ak pay nag, ndax wax dëgg Yàlla yéen moom seen i rajo ak seen i connexion. Am na ko de man nag am na marché bu rëy ci réew mi, bëgguma tuddagum. Waaw, bis buñ ma ko waxaatee nag signalé beneen journal leen tudd, ñoom ñoo ngay déglu ñoom ñëpp RFM. Ci li ko ci jaaxal mooy kenn takku ci masque. Ablaye ñu ñi de xanaa bi yoon nga boole ci di wax ak di leen yabal ay agent, ay reporter, wut ku lay séddale ay masque di leen jox. Waaw, jox leen ci ba mu doy. Ñi ko mën nanu jéem a dem ak masque yoo xam ne nag gars yi dañ naa la noo bul indi à jeter, indil bu nuy fóot ak përngalu saabu nga boole ca përngal. Am nañu ko Yàlla may. D'ailleurs maa ngi ci profité sax démb bi may seetaan reportage bu rajo télévision bu Sénégal ak Abibou Mbaye ca INEFJA Thiès, gune yi nga xam ne seen i gët dafa sëgg. Wax dëgg Yàlla, naam njiitu réew mi ci conseil des ministres sàkku na ci ñu ñoŋalaat yeesal bërëb boobee. Mais Ablaye, boo xoolee reportage bi da nga naan naka la gune yu ni amee laago nekk ci réew, ci région, ca kilifa yi, parce que avant chef de l'État am na ay kilifa ca région ba, avant kilifa région ba am na ñu fa Yàlla may ca Thiès. Wax dëgg Yàlla, kenn bañ a xeeb dara. Ku am cuisinière yóbbul, ku am ay matelas yóbbulal gune yi, ku am peinture yóbbul ndax bâtiment yi et cetera. Kooku solidarité moo koy maye. Solidarité nag naam ci njàccaar yi, waaye rawat na ñi nga xam ni ñoom la sunu borom def li mu def ci ñoom, dogal ko muy ak laago. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi 88 628 14 14 ngir waxtaanee les gestes barrières ak li ñu ci war ci doxale.
If you want just to know what this is for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy. Ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what this is for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy. Mag ñee leen tiitaloo lii moom ma tiis yee.
Écoute sur
Give me one just to know what this is for the future.
Écoute sur
Whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy. Mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set. Set. Setoo. Ni set. Set ci sa yaram. Ni set.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Asan.
Yow la.
Ousseynou Ladiane si Sébikotane lay wootee.
Ousseynou, maa ngi lay ziar Badiane, bismillah.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziare.
Jërëjëf.
Di la balaax di la ñaanal Yàlla.
Amin, ñu bokk lépp.
Yal na Yàlla guddal sa fan te yàggal taxawaay bi.
Amin, ñu bokk lépp Badiane.
Alaaji Asan, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci yow. Waaw, ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla may la fan wu gudd, may la wér.
Amin, jërëjëf.
Waaye Alaaji Asan, fii ci Sébikotane daal, man Alaaji Asan tiim naa fi trop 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 sax. Man damaa yaakaar ne port de masque yi ñu wax xanaa fii moom règlement bi dafay agsi wul. Wala boog dafa bokkul ci Sénégal.
Ah, doy na waar de.
Fii daal moom doo dox ci mbedd yi ba gis ko takk masque. Wala nga dugg ci marché yi gis ko takk masque. Par benn ngay wàññi te foo wiire rassemblement yaa
Am nañu fa daa may ay masque ak yooyu wala?
Non, am na ay tailleur yi fi daa defar ay may masque di ko maye, mais Alaaji Assane, masque yi seeru 100 francs nga am masque.
Waaw, loolu kay xam nañ ko, waaye nag comme pour bañ lay am rek, pour bay pour bëgg lay jeex kay, xanaa buñ leen di may.
Problème bi du problème mu maye masque yi, problème bi mooy nit ñi duñ ko nangu a takk.
Ah, dañ ko lan, ah waaw.
Dañ ko nangu a takk. Yow boo takkee masque sax, yow dañ lay ree. Waaw, da ngay dem ci place takk masque, ñi di la ree. Ñi naan vaccin bi lañ bëgg indi, da ngay dégg yu nekk, da nga koy dégg laay sax. Mais gendarme yi lan lañ fi jëriñ? Nañ wàcc ci terrain bi wax ak nit ñi.
Dëgg la.
Ku takkut masque ñu jàppale comme ni ñu ko defee fépp.
2 fan de buñ ko fa defoon, gars yi commencé takk masque yi. Bu ñu fa wàccoon Jël 3000 francs, xam nga 600 moom, nga bàyyi benn sekkeen bu jaayi mangom ba ngoon, nga ne ko tef yóbbu 3000 bu subaa mu takk ma.
Kenn defu ko nag. La la yéeme na fii, yéeme na, yéeme na trop trop si waxtaan, yéeme na trop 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 trop.
Nañ leen continuer sensibiliser rek, Badiane, nañ leen continuer waxtaan ak ñoom rek.
Ah, en tout cas yéeme na de. Man day démb dama ne woon sax man est-ce que duma jaar sax, damay wax leen ne leen ma yéen xanaa du ngeen wax ci ñi takk masque, parce que nit ñi ñoo war a takk masque nag, parce que affaire dafa garaaw. Ku dégg démb li am, ah, ak bërki démb ngay déglu rajo bi chaque jour, mais nit ñi war nañoo wax ci ñoom. Ala yoon war nañoo dimbale seen bopp, dimbale nit ñi.
Dëgg la, dëgg
Boo tëjoo ñu ne da nga compliqué, boo takkee masque ñu ne da nga doo comprendre.
Amul yitte la ñuy wax.
Waaw, yéeme na.
Jërëjëf, jërëjëf Badiane. Amin, ñu ngi ñaan kilifa yi Sébikotane, Iliman, acteur culturel, mairie ba, tout le monde ñu waxtaan ak askan wa. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Asan.
Waaw.
Man sa benn auditeur laa. Kontaan na tax ma lay woo.
Jërëjëf waay.
Man je vis en Italie.
Ok.
Te actuellement maa ngi Sénégal.
Dëgg la.
Barki Yàlla, du ma toog Italie te du ma la déglu.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla fal ca.
Amin, amin, ñu bokk.
Yàlla fay la.
Ñu bokk lépp.
Man je sais pas, lii xanaa gouvernement bi da ko dul dégg sax, lii lu mu bon bon yow, parce que ba lii commencé ba tey, yaa ngi sensibiliser. Ba corona commencé ba tey dama lay déglu. Du ma xëy suba te dégluwuma parce que damay xaar kaay bu ma nekkee Italie.
Dëgg la, ndeysaan.
Pourquoi pas lii dañ la war a décorer. Parce que yaa billahi da ngaa liggéey, xamoo sax yow li nga def.
Mais nag xam nga président, xam nga dama doon bañ di ko wax ñu ne day wane wal nii, mais président ci boppam ku ko rafetlu la. Ci yónnee na ma ci ndaw. Waaw, ministre de la santé def na ko, woolu ma, gërëm ma, sant ma, loolu lépp xam nga yooyu yëpp am na. Wax dëgg Yàlla ñoom, waaw, maa ngi leen di delloo ngërëm gi, mais di leen jaajëfal. Mais muy njiitu réew mi, di ministre de la santé, di yeneen kilifa, docteur ak waa kër, vraiment xam nañu ni nga ko waxee liggéey bi, te ñu ngi ma ciy delloo njëkkal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Kon boo alhamdulilah.
Waaw.
Mais liggéey nga ci le, barki Yàlla liggéey nga ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gars yi nañu farlu, lii lu am la. Gis nga deuxième vague bi li mu ravagé fee Italie si Sénégal yi, kenn xamul mu toll.
Dëgg la, c'est grave, l'heure est grave hein.
Première bi sax amuñu ko woon, première vague. Mais deuxième bi ñi ko am dafa bare.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa bare ñi ko am corona bi.
Yàlla ñu Yàlla sàmm rek.
Foofu noonu foo leen fekk ñi ngi takk masque, xalaatoo dugg ci boutique te takkoo masque. Wala nga def gel, amul.
Dëgg la.
Xalaatoo ko sax.
Vraiment, dëgg la, dëgg la.
Déjà boo ko defulee la dañ lay xas yow mi sénégalais ne neero. Parce que boo rombee da ngi naan xool ma pauvre yi bi. Xam nga loolu da lay rusloo.
Dëgg la.
Kon mieux vaut nga takk masque moo gën.
Vraiment.
Feebar bi daal yàlla na ko fi Yàlla jeexal.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Ñëpp delluwaat ci li Kontaan naa trop.
Jërëjëf, amin, amin yaa rabbi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, ñoo la gën a kontaan. Yàlla defal la séjour jàmm Sénégal, nga dellu ci jàmm.
Amin, amin.
Merci, merci beaucoup, merci. Ni mu ko waxee, waaw, nit day am lu mu jomb, ñu xas la sax ci làmmiñ, waaye yow poñe la, ah, romb alkaati solo masque, ñu poñe la dugal ci commissariat ba, ah, fekk yow dëkk bu naqari bi 70 dërëm ne sa poos, nga woo say mbokk naan Omar Dieng boo ci jàppul Orange Money ma du ma fay pour génn. Xam nga nit nag da ngaa war a moytul sa bopp. Man waxuma la sax takk masque, alkaati bi sax bu moytul ma may ko masque, poos yeeg fu ne laay def. Ablaye, na gars yi am kàttan may ñi soxla masque yi naam, waaye ñi ko am nan koy takk pour moytul seen bopp ak toroxtaange. Waaw, gor su ne war nga mun a moytu xale yu ndaw takk der ñëw ne la taxañ dugal ci loolu fekkee na ngeween yee ko moom. Ablaye, ñu daal di yëkkati jotaay gi ndax commercial bi. Waaw, mbas mi dafa doy waar, fam ñu jàppee moo bon ci économie bi. Fekkoon loxo yi jotul ginnaaw gi. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm Afrique, sàmm Sénégal. Yàlla mun na ko, mun na d'un coup de baguette magique affaire bi jekki-jekki rek di en arrière mel ni ku ko tayul. Loolu mun na ne, waaye ndimbal da cee fekk loxol boroom. Bu nu fàttee geste barrière yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu.